Une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer.
Ci mbir ba mu yàgg ak naagu dal ko si, waaye moom Yàlla da koy dimbalee ak pastéefam ci Sëñ Tuubaa waxtu wu nekk day yokk. Ndax jëf ji mu jëf ci Sëñ Abdou Lahad, benn bi li muy njëkk a firi mooy bëgg xam-xam moom leeral na ko. Ndax la waaja waxoon, ki nga xam ne moom daa dem rëbbi rëbbi xam rëbbi borom xam-xam andi tegal la, kooku moom dalaa jàngal ni ngay nappe, mayu la soow nga dalaa jàngal ni ngay nappe. Ma jàpp ne kon loolu sunu sas mooy war nañoo terale Sëñ Muntaxa balaa heure bii déwén Sëñ Abdou Lahad mën a yóbbu mu mën a yóbbu si ñun ñi ñu bari ñoo xam ne da ko naan ñii de fii laa leen fekkoon te yóbbu jóge nañ fa ba egg fee ci ay téere yu bari yu ñu xam yi ñu ànd kook sunu njaboot. Ñu jàng bu baax a baax, nga xam ne duñ jàpp moom daa wax ne musaakara la, waaye xamal ne ñuy doog a dala fi ne lépp lañ soxla. Man tey jii Tasawudu Sixaar bëgg naa ko dal, lépp laa soxla, léppam. Waaw, dégginam léppam laa soxla. Waaw, kon dañoo waaj ngir jàng incha allah. Maa koy wax sëñ moo daan ko wax naan ko jël leen i jàngalekat te ngeen tëj daara te ñëw jàngale si, te ñëw jàng si. Ndax loo xam ne jàngalekat mën na la faa wutu, te yow lii boo ko mënee man see liggéeyal Sëñ Tuubaa, liggéeyal si yoon yi mu gën a yaatu, loolu jàpp naa ne xel la ñu war see sacrifier wu liggéey si. Ñu damaa jàpp ne kon ñun dañoo war a, ñu bari si ñun dañoo war a am xam-xamu xam ne lii dañu ko indil mu muy lu rëy. Kon bëgg xam-xamu sëñ Muntaxaa moom loolu daf saa feeñ. Ñaareel bi nag mooy li ma si gën a yëm mooy bi mu xamanteeg sëñ Abdou Lahad mii, xam qualité yi mu xam si moom, ndax ñun ñi nga xam ne yàggaguñu ak moom gis nañ ci loo xam ne ñun ñii tey sëñ Muntaxaa mi bu ko fi bëggoon a jëlee, délégation bu mag danañ ko def, ñëw jooy raam xalanku sarxu lewaayu ne ko dimbale ñu rek, amuñu njëgam waaye dañ la ko sarxu nga bàyyil ñu ko fi, ndax njëriñ ci xam. Moom mu xam ko, yor ay daara, yor ay niti boppam. Dëgg la sax moom mooy sëñ Tuubaa, moo yor njaboot gi yëpp, waaye mu yor ay ak njaboot, xam qualité yi nekk sëñ bi yëpp, mu nangu ko déjjatee foofu ne ko demal aliya. Kon kooku ananiya bi nga xam li nga xam ne moom mooy tax boo jiitee mën a yaatal, loolu moom Yàlla da ko si dimbale. Dafa am tafawuq gum ne nga xam ne moom seetatul yëfi boppam, waaye day xool rek waxtu ne li gën a baax ci yoon wi. Te naka jekk nag nosu yoon wi noonu la ko mas a ñore, nosu yoon wi, yoon wi di dox ci ni mu war a nosoo. Moom jalal na ko sànni sacrifice ay darajaam, jalal na ko sacrifice ay njabootam, jalal na ko léppam tege suuf te yoon wi jóg ci kaw. Loolu la ko Yàlla fayee fi mu ne mu fees dellu xol nit ñëpp. Li ko nit ñi ëmbal ci cofeel ak yéene xel mënu koo wax. Kon Yàlla na ko Yàlla fay. Sëñ Tuubaa mi man léeg-léeg sax dama naan man daal sama liggéey sëñ Muntaxa mooy dañ koy wax ne ko bàyyi nañ la ak sëñ Tuubaa, Yàlla nañu ko sëñ Tuubaa daal moom aaral, féetal ñu ko fi nga xam ne foo lay féete taalibe ba mu gën a gërëm. Suñ xol sedd na si bu baax. Sëñ ko sax nag yéen xañ na mën ngeen koo bañ a xam, waaye ñun xam nañ ko, xañ na jaxasoo wuñ bu baax, waaye dafa am loo xam ne Yàlla moo ko dimbalee njabootu sëñ Basiru. Loolu wallaahi du waxi kii, maanaam sëñ Basiru boo koy xool ci diggam ak sëñ Tuubaa, da ngay day mel ne bu ñu doon ne ñaar ñu doon xëccoo doom, ñu ne nañ xar doom ja, mu ne kenn ndey ja ne moom du nangu xar. Moom noonu la sëñ Basiru man noonu laa ko jàppee si mbiri sëñ Tuubaa yëpp. Moom dafa féetewoo ak sëñ Tuubaa, féetewoo goo xam ne moom man xam naa daal yëgu biir la goo xam ne man xam naa ne moom diggante sëñ Basiru ak sëñ Tuubaa moom am na ràbbaloo goo xam ne moom mbirum Yàlla moom.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi nuyoo bu baax a baax, maa ngi leen di siyaare yéen ñëpp itam, jékki-jékki rek bu baax, ndax sama digg ak sëñ Abdou Lahad mi dëgg-dëgg mayewut ma toog ba nëgg ni ma door fi ñu agsi. Loolu dafa mel ne yoon sax mayewu ko, waaye nag moom am na lu mu xam ci doxin yi. Looloo tax xam naa bu ma ko jéggaloo dina ma jéggal. Yéen itam maa ngi leen di jéggalu bu baax, ndax li doon sama yéene mooy keroog ba ñu umee koor darsu bu ngeen fi def rek ma ànd ko ak yéen. Loolu laa amoon yéene, ndax darsu bi nii wax na ma ko ay weer te koor gi ñëwut, wax ma it ni mu ko bëgg a tegale, ni mu ko bëgg a doxale.
Tafsir bi ni mu ko bëgg a doxale ci ayatul ahkaam yeeg ni mu ko bëgg a tëral lépp leeral na ma ko. Ma defoon ne maa fi jëkk, waaye nekkate maa fi mujj. Loolu gën a lu ma, waaye noonu la ko Yàlla dogale. Maa ngi leen ci jéggalu bu baax. Tey jii itam wax dëgg fii laa sax bëggoon a jullee si takkusaan, waaye xataayu yoon wi daanaka may nu agsi. Maa ngi nuyoo bu baax. Ah, sëñ Blaat, li mu wax dëgg la. Man bi ma gisee ci télévision yi ak yooyu, dama amatul sagos bañ ko gis moom, amatuma sagos bañ ko gis moom jëmmam. Waaye nag li ma ci am yéene lépp Yàlla womatal ma ko, ndax nekkete fekk na mu xamanteeg sama doom ji ñuy wax Abdou Lahad. Bi ma koy wax naan ko dama leen ñoom xale yi dama leen di conseil bu baax ci lépp lu ma gis rek ci loo xam ne ci wàllu xam-xam la, ak xam-xam bi fu mu mën a jógee, dama leen ci jox ay ko ay dañ ci laabiré. Benn bis nag ma bind ko ci WhatsApp bi ne ko na nga xool ci YouTube bi, na nga ci xool ku ñuy wax Abdou Lahad Sané, nga di ko xool, nga di ko topp. Mu bindaat ma ne ma Abdou Lahad Sané de xam naa ko, waaw, te it sa Moustapha Mbaye mii kat xam na ko. Ah, loolu xanaa mënta nekk. Mu ne ma ah kay mën naa nekk bu baax. Fekk na bi ma ko xamee ci télévision yi ak yooyu yàggul, ci ay fan rek la toll. Ma ne ko Moustapha Mbaye, mu ne waaw. Ma daal di woo Moustapha Mbaye téléphone, xaw ma sax boobu mi ngi ci sama wet ndax ku ma jege la. Ne ko da ngaa fekk xam ku ñuy wax Abdou Lahad Sané. Mu ne waaw, waa Sané noo dëkk? Ah, fu mu dëkk? Mu ne moom sama wetu ko rek la dëkk. Ah, loolu de doy na. Mu ne ma Abdou Lahad sax yóbbuwoon naa ko fa moo Baye Sall. Ah, loolu de doy na waar de, kon xewal la, ndax man de gisoon ko ak xamanteeg moom sama yitte la woon lool. Mu ne ma xaal ma woo ko, daal di koy woo téléphone, daal ma koy jox, ñu waxtaan. Mu ne ma buy suba rek ma di la seet si. Suba sama ñëw seet si ma, ñu waxtaan as ndiir. Ma daal di xam ne ka ma gisoon kon jaawale wuñ ko. Ñu waxtaanee as ndiir nag, fekk daje bii ngeen gis sëñ bi di ko def ci borom xam-xam yi, booba 3 fan moo ci des. Ma ne ko man de damaa bëggoon bu àllarba damay dem Tuubaa, ndax sëñ bi dafa am daje bu mu fay woote ci wàllu xam-xam. Waaw, bëggoon buñ ko mënee ñu ànd fa bu àllarba ci guddi, ñu ànd dem Tuubaa. Mu ne ma waaw, mën naa nekk de, waaye xam naa sama oto bi mi ngi woon ci ay gàllankoor. Ma ne ko loolu moom du jafe, yaakaar naa boo ko doon tungo bi danaa ko andi. Ñu àndandoo ñëw ci kanamu sëñ bi, ma wax ko man li ma xam ci moom, wa maa shahidna illa bi ma alimna, waxuma ko dara lu weesu li ma xam ci moom. Sëñ bi dégg ko na ma ko waxee, jàppe ko ni mu ko jàppe, waxtaan ak moom bu baax, am lu mu ko laaj, sëñ Abdou leeral ko ci wax ci lu bari, mu xam ne kon moom it niru na ne li ma ko wax daal niru na ne nekk na. Xelam dal bu baax, xolam sedd guy, ñu waxtaan ak moom ba xamal ko ne ko daal sag nekk fii bëgg, sag nekk fii ci Tuubaa moom bëgg naa ko. Yàlla def sëñ Abdou ci guddi gi bi ñu yendoo ci mbirum waxtaan yooyu ba ngoon, mu ne moom xamutoon nu mu demee, waaye nag ci guddi gi mu taalifal ko benn xasida boo xam ne man na 80 bayit ci fajar gi, daal di ma koy indil. Fekk boobu ñu ngi war a ànd julli ji àjjuma, ndikkee rek ci kanamu sëñ bi, ñu jox ko sëñ bi, sëñ bi xool ko, waaw lii moom bu baax la, yow daal damaa bëgg sax nga far ñëw ñibbisi fii ci sëñ Tuubaa. Waaw, fekk na ci biir xasida gi am na ci bayit woo xam ne loolu la cay wax, ko bëgg naa fii nga yaatal ma fi ba mu doon sama makkaan. Abdou Lahad geesu ma ne ma ah man de xasida gi nga doon jàng de xanaa am na loo ci. Ma ne ko waaw, am na lu ma ci seetlu de ak li mu wax. Mu yéeme lool, nekk lu yéeme sama diggante ak moom, sunu lu nu yéeme sëriñ bi. Loolee nag sëñ bi kenn soññiwu ko, moom moo bàyyiwut di ko soññi ba benn fajar ci njaareem bi nga xamee ne koor gaa ngi jublu si, sëriñ bi ma ñaan ko ne ko damaa bëggoon itam Ginnaaw daan def waxtaan ci jumaa ji Touba, defoon na fa waxtaan daaw, ndekete man maa ko yëgutoon. Maa bëgg jumaay Daara bi ak jumaay Njaare bi mu def ko. Moom sax mu wax ne dafa bëgg a woor si ci wetu sëriñ bi, baa mu woor fi fan yu bari. Bi mu dikkee itam mu dafa joxe ay xalaqa. Yàlla ko xalaqa yooyu fekk na ma gën a am jot noo ko ànd ba mu jeex, muy 2017 bi normal wala 2016 bi, waaw, ñu ànd ko ba mu jeex ci jumaay Njaareem. At moom ànd nañ ñëw fii ci Touba, moom itam mu def fi xalaqa bi mu fi daan def. Bi nga xamee ne koor gi jeex na itam, ci benn bis ci koor gi ci ak fajar, sëñ bi woo ma ci ak waxtu fajar ne ma foo nekk? Ma ne ko maa ngi fii ci kër gi, fi ma fanaan ci kër gi, maa ngi ci kër gi. Mu ne ma kon bu 9 heures na nga seet Abdoulaye Sane ngeen ànd ñëw fa. 9 heures ñu ànd ñëw, man ak moom. Sëñ bi génn xamal ko ne ko sax la ma la doon wax kat, damaa bëgg nga gàddaay jëm si ci sëñ Tuubaa te ba mu yàgg, damaa bëgg nga far rek gàddaay benn yoon ñëw ci sëñ Tuubaa, fekk si sëñ Tuubaa. Abdou Lahad nangul ko ko fa saas, kon noo ko bëggee rek, daal cee dolli lam cee dolli ci ay wax ak lam cee dolli ci ay jëf. Abdou Lahad génn mu ne ma ah, wax na ko sax ca jotaay ba ne ko ndax mën nga maa may bañ woori booba nag koor gi soreetut. Mu ne ko waaw, moom kay saa soo ko mënee rek, moom kay pas-pas bi rek moo ci am solo, waaye na nga ko def rek. Ba ñu waree ba mu bis bi daal daan dellu si, mbaa ba mu dellu see ba mu daaxaan dellu si waat, Yàlla dimbali na ko ca loole ko sëñ bi santoon, mu man ko def ko. Keroog ba mu koy def dañoo daje ak sëñ bi ci kaw yoon, ci kaw yoon lañ daje ak sëñ bi, mu jógee Ndakaaru, sëñ bi jógee Touba. Yaay sëñ Moussa la keroog bi mu wàccee liggéey ñu di ko ñaanal, bis boobu lañ daje ci kaw yoon bi, man ak moom mi ak sëñ bi. Ni ak sëñ bi ne ko la nga waxoon de ci laa nekk, maa ngi nii di dem. Sëñ bi sant ko, dolli ko ci ay kaddu ci kaw yoon wa. Mu ne ca loolu nag dikk daal di jël li nga xam ne moom la ko taxoon a jóg lépp, mu ne ci joxe daar ay dars ci Daaru Tanzil, joxe ay dars ci jumaa ji. Gis ndeke sëñ baa ngi ndeke moom sëñ moom mi ngi seet rek, mi ngi gëstu rek. Ñu ne ci loolu ba fi ubbi kay biñ ko ko joxee mu ne dara Abdoulaye Sarr rek laa koy jox saas. Defe naa ña fa daje woon kon fekk bokkoon nga ci, mu wax leen ne leen moom mu leen ko leeral nag, moom la ma waxoon mu jaaraat ci leen ko wax. Man moom Imam Malik la muy taxaw rek. Dafa fekk ne booba it loolu laa ko waxoon, fekk ne waxtaan nañ ay waxtaan fi mu ci jaar ba tax mu def ci yitte ju toll noonu, lépp mu wax ma ko. Kon dëgg-dëgg Touba am na tawfeex, waaye Aliya nag moom am nañ tawfeex. Kon bu ngeen defee jataay bu mel nii, jataay la bu am solo. Man de bu ma sañoon kay ba koor gi tàmbalee laa koy tàmbali fii di ko fekk, waaye nag Yàlla danoo nattu ci yeneen liggéey. Ndax waxtu wi démb laay doog a duggaat ci dëkk bi, jógee Ndakaaru, te fa laa xëyoon, Ndakaaru laa xëy dem dellusiwaat fa waxtu wi. Loolu nag ay yitte la yoo xam ne ci sëñ bi rek lañ koy doxal, ci liggéeyu sëñ bi rek la bokk, moo tax amuñ ci benn pexe. Li mu wax dëgg la, jaar na ci ay barab yoo xam ne mën naa faxas mboolem yooyu mu wax. Ndax xam ngeen ne université ya nekk Makka ak ya nekk Madina moom, ak yu bari yu ne ci golf bi, xam ngeen ne ku ca jaar ba noppi desewaat dara ci tasawuf, wala nga dese dara ci ngir Imam Malik, wala nga dese dara ci ak taalibe, Yàlla la sàmm, wax na dëgg, Yàlla ko sàmm, Yàlla ko aar. Waaye foofa gis nañ fa façon bu ne. Li ngeen wax yéen da ngeen ko wax ci biir wax ji leer na nañ. Jóge fii fees dell ak sëriñ bi dellu ñu dindi ko ba mu set. Jóge fii fees dell ak tasawuf dem ñu dindi ko ba mu set. Jóge fii fees dell ak Imam Malik ñu dem ñu dindi ko ba mu set. Loolu gis nañ ko am tay. Kon moom tawfeex la. Waaye nag damaa ragal ne dencub Sëriñ Tuubaa la. Ndax li tax muy dencub Sëriñ Tuubaa mooy Sëriñ Abdou Lahad moo ko tudd, tudde ko boppam, mu jaar ci wëllëre waajuram. Kon loolu itam Sëriñ Tuubaa moom defe naa daraam du mën a fanaan àll. Xanaa kay day wut fu muy jële di indi, waaye du jóge ci biir, du juddoo ci biiram moom, loolu moom da ko war a làq ba noppi. Kon loolu xam naa day dencub Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Tuubaa jamono ju ne lu jamono laaj daf nu koy baax.
Ndax moom bi nu ko Yàlla baaxee dafa fekk muy jamono ju lëj, jamono joo xam ne naam lislaam naam am na, waaye taq na, lëndëm na, jaxasoo na ba nga xam ne kenn mënta xàmmeeti lislaam ak aada, mu ne su ko xàmmeek dara. Doo wax ne lislaam amut, doo wax ne lislaam néewu fi, doo wax ne lislaam amut, doo wax ne alxuraan amut. Waaye nag nekk na jamono joo xam ne jaxasoo ba bari na ba lënt lënt am. Ñu mokkal alxuraan ñu ngi koy fooyee, di ko laawaane, di ko jaar ci ay boole ak yu demee noonu, boole ko ki ndënd di ko tëgg di ko fecc, boole ko yére yoo xam ne doo xam lu muy niru. Booba loolu am na. Booba ci biir aada ji it def nañ ci loo xamante ne booba dara nirootul sax diine, aada ju metti. Ci circonstance yooyu ci la nu Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala baaxee Sëñ Tuubaa, mu dikk setal lépp, defaraat ko ba mu set, di jàng alxuraan jàng lu mu wér, di ko bind mbind lu mu wér, di ko bind di ko bind, di ko jàng di ko jàngal, ba alxuraan dellusiwaat ba set wecc, mel na nga xam ne noonu lañ ko wàcce woon. Naar bi nga xam ne naaru xarit Sëñ Tuubaa la woon di jàngale tajwid, daana def bu jàngee tajwid ba noppi Sëñ Tuubaa ne ko hakada unzila. Kon Sëñ Tuubaa moom dafa defaat alxuraan nañ ko wàcce woon. Circonstance yooyu nag moom la nu Sëñ Tuubaa baaxewaat bi nga xamee ne jamono ji xew na, lii xew, loo wax ñu la fuñ ko bind, loo wax ñu la ana sa dalil, donte lu mu wér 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 te xam ni nga ko waxee léegi da nga ko tënk. Mag ñi dañoo doyloo woon seeni kilifa, moom mi da koy faral di nettali, mag ñi dañoo doyloo seeni kilifa ya ñu amoon, doyloo lañ leen doon wax, doyloo lañ bindoon jox leen, ba tax na daanañu bind wala ñuy wax te duñu wax ne dalil sàngam ci laa ko jëlee, dañuy wax rek lu leer, ndax li ñuy wax moom lu seen dëgg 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 xam-xam la ñuy wax. Bu ñu demee ba jamono joo xam ne nag rëbaat na, taqaloo ci geneen anam, taq-taq yi nekkaat ci geneen anam, loo wax ñu ne ana sa dalil, loo wax ñu ne fuñ ko bind, ñu ne ala ñu ne Imaam Maalik kat ngir mi dañoo amul ay dal, dañ dul def dalaa'il ci seen ci diggante yooyu nag ci àndu Yàlla baaxee moom mi mu duggaat nag ci biir Sëñ Tuubaa, bëgg a teqale nag Sëñ Tuubaa ak ñi nga xam ne dañuy weddi ngir Imaam Maalik, te Sëñ Tuubaa taxawal ko, dëgëral ko ba ñëpp di ko dégg. Kon ci circonstance yooyu moom dana ko Yàlla jox, ci ko Yàlla baaxee. Kon bu dajee mu dajeeg nag jamono joo xam ne ndax suñu borom nag ay sababam, maanaam lépp lu mu bëgg mu am ay sabab lay boole ba loola mën a am, ay sabab lay boole. Bu bëggee ndox mu tàng day boole sawara akum ndox ñu ànd jonjoo ba lee tàngal moroom ma. Kon suñu borom lépp lu mu bëgg a def rek day boole ay sabab ba loola mën a am. Mu dajeeg jamono joo xam ne nag Sëñ Muntaxa mi ngi ci kaw suuf, di nit ku baax, ku bëgg xam-xam, koo xam ne xam-xam rek mooy yitteem. Ni ma ko nettalee léegi wax na dëgg, jotaay boobu fekke woon naa ko. Benn firnde rek laa la ciy jox, boobu Ousmane Ngom fekke na ko. Xaadim Lo bi nga xam ne moo doon directeur ba it, discours bu gudd ba it moo ko defoon. Sëñ ba it ci biir waxtaanam wax na ne sant nañ Yàlla, ndax bu yàggul rek ñun noo doon taxaw ci jotaay bii, tey suñuy doomam fay taxaw. Loolu itam bokk na ci la mu fa wax keroog. Waaw, muy nit ku bëgg xam-xam koo xam ne sonn na ci lépp lu mu bëgg a lu mu war a def ci xam-xam, ci ay coono def na ko ci. Loolu moo indi yoonu gànnaar woowu nga xam ne moom la yoonu gànnaar woowu sax ñaari yoon la. Yoon wu njëkk wa tàggoowut ngir di rocc ko, waaye ba sëñ bi xamee ne loolu la it, looloo ko tax a jóge, dafa bëgg lool, te loolu daloon na sëñ Tuubaa ci sëñ Basiiru. Waaye ba mu ko xamee da ko bëggee lool ba toppatoo ko, mu def fa 18 weer jàng fa la fa bëgg a jàng lépp, dellusiwaat. Ba mu dellusee loolu nettali nga ko na mu tëddee mooy daf ko ne nag am bis nee na muy xalaat ci xam-xam ak nu mu mën a def ba yokk xam-xam ngir xeeb li mu ci am. Ba benn bis moo wax sëñ bi ne ko daal man de wax dëgg Yàlla nu ma lay wane gannaaw jaaxal na ma, waaye fi ne daal dolli ko xam-xam rek rek mooy sama yitte, te fu mu nekk mën naa ko faa fekk, waaye nag ci kaw ma am ci sa ndigal. Sëñ bi ne ko tubaarkàlla wax nga ma lu ma neex, Waaye nag amoo wenn lay. Abi boobu nga foofee ca mbul te yéen rek a tax ma yóbbu ko fa.
Waaw.
Amoo wenn lay, abi boobu nga foofee ca mbul te yéen rek a tax ma yóbbu ko fa. Fekk na sëñ Abibu sëñ ma demoo ko jàngal li ëpp ci xam-xamam. Bi nga xam ne Cheikh Moustapha nekk na Touba te soxla ku ko jàngaleel xam-xam, ku ko jàngaleel xam-xam, ci la ko jël, ci la ko laaj sëñ ma dem ne ko damaa bëggoon jàngalekat bu mel nii, mel nii, mel nii. Mu ne ko kooku dey sëñ ma demay wax de, kenn nag laa ci am koo xam ne boo ci jotoon dana ko man. Loolu sëñ Ibra Mbàkke la, fi la nekkoon, jàng na fi li mu fi war a jàng, waaye nag dafa dem nawetaani. Xam naa boo xamoon fu mu nawet dey, boo ko fekkee da nga boo jotee dina baax. Sëñ Modou Moustapha taal otom fekk ko tëneeful, daal di ko fay jële, andi ko Touba, yóbbu ko Daaru Rahman gii ci gannaaw dëkk bi 4 kilomètre, mu sampal ko fa daara, mu dafa jàng fa la jàngale sëñ Moustapha Bassirou, fa la ko daale alxuraan.
Jaaxal na.
Sëñ Cheikh Paylaar ne te na ma ne ma fa la ko dalal alxuraan, moom sëñ Moustapha Bassirou ñoo fa bokkoon nekk. Jàngal na fa sëñ Mbàkke Madina, jàngal na fa sëñ Cheikh Gaynde Fatma ay téere xam-xam, jàngal na fa sëñ Abdoulaye, jàngal na fa sëñ Saliou ay téere xam-xam. Moo tax sëñ bi ne ko amoo wenn lay, abi boo nga fee te yow rek a tax. Moo tax gannaaw Cheikh Moustapha bi mu da ko sëñ Bassirou jëlee Daaru Rahman yóbbu ko Touba Mbul. Ba mu ko yóbbu Touba Mbul dafa génn këram may ko kër ga, rocc ko moom jëmmam rek la fa jëlee. Loolu nag li du yéeme, dafa am fu muy jógee.
Waaw ci
Keroog ba mu yóbbu si ay Mbul dafa rocc ko rek génn kër ga may ko kër ga lépp ak lu mu fa fekk rek. Néeg ba sëñ Bassirou dëkkoon ma nga ci biir kër sëñ Ayibou googee, jàkk jëm daan jullee ma nga ci biir kër sëñ Ayibou googee.
dana kenn du jël dara.
Kon loolu ba tey du laa xarwa fii ci jëf yi.
Waaw, ci lu dëgg la, wax dëgg yàlla doona la rek doona.
Mu ne ko amoo wenn lay, ne ko demal bu ko xeeb, dem nga gànnaar ba ñëw sax, waaye bu ko xeeb, demal la nga jàngoon lépp nga jàngat ko ci moom. Mooy wax jooju nga tàmbalee waat te teewul sax daal. Sëñ Bassirou ne ko man de bi may toppaat Risaala ñu bari defoon nañu mën na maa taalif téere bu mel ne Risaala,
Waaw,
kon nag demal tàmbale waat ko fa nga ko tàmbalee woon. Sëñ Muntaxa mu def loolu, mu def loolu, daal fay dem, daal fay jàngaat la mu fa war a jàng lépp ba macha allah tabarkàlla ni mu mel tey ñëpp gis nañ ko.
salaam bi, waaw.
Mu ne ak jamono joo xam ne nag Sëñ Muntaxa moomu tey ak bëgg xam-xamam ak taxawaayam ci xam-xam moom la dajal jamono. Mu ànd ak moom, mu gis ko gëmewu ko. Man de wóor na ma na ma ba ma gisee na ma ko ñàkkoon a gëmee noonu la ko Sëñ Muntaxa ñàkk gëmee. Moo tax boobaak léegi lu ñu fa wax mu ne Abdou Lahad Sané ba kër gi kaw bañ ko tegee ci loo xam ne lii moom daal Abdou Lahad Sané defe naa yéen a ngi fi woon, yéen ñëpp a ngi fi woon.
Waaw, ñu ngi waaw, ñu koy wax dëgg bi ñu koy liggéey te ñu xam ne daara xam-xam la de, bég nañ, waaye mbég mi dafa xaajoon na ndax xamaguñ fu muy mujj.
Waaw.
Léeg-léeg ba makkaan am barab ba noppi ci mujj ko jël, waaye day am, waaye li wax ni.
Loolu day am ci yoon wi. Kon nag bi nga xamee loolu am na, ñoom ñaar ñu dee jamono, sëñ bi def ko bëgg xam-xam, def ko ci nangoo sonn, def ko ci nangoo, ndax at yi li nga fekk mu programme bi nga fekkoon mu di ko def mooy mu xëy xëy bis na téere sëñ Tuuba, sëñ Bassirou yi nga xam ne moom la moomaloon boppam, nañ ko xool, liste ko, dem yeesal ko, téere bu ci nañu jënd bu beesam andi. Boo demee dem fekk ko fekk da nga fekk yu yees, da nga fekk yu màgget. Te booba du sëñ Bassirou bëgg la woon rek, maanaam du woon kilifa kër sëñ Bassirou ko bëggoon rek. Ba mu ko defee ba àggal diir bu gàtt bi mu nekkee sëñ Bassirou, maktaba bi la jëkk a tabax gannaaw bu mu tabaxee jumaa ji ak barab bi, def fa mboolem téere yi lam ca am ak lam ca mën a am lépp. Am na karaama gu rëy gu ci am. Abdou Khadir Kébé rek yi Alaaj Juga dafa defoon nit ku baax, ku bëgg xam-xam, demoon Arabie Saoudite jënd fa ay téere yu bare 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 yoo xam ne dem na keese, dem na ba mu ko defee ci ay kees 8 40 kees la ak ñaar yoo xam ne bu ci ne dafa def ba fees. Bi mu faatoo njaboot gi daje ne lii sëñ Muntaxa rek ko yeyoo, dañ ko yet bii famille moom xëy na mun duñ ko mën a jëriñoo ko ca war. Sëñ bi bàyyi ko foofu.
Jamono yim tabaxee, maanaam jamono yim tabaxee maktaba ba àggal, la famille bi ñëw jëbbal ko, jox ko addiya, te ñoom yëguñu woon lii, moom itam yëgutoon lee. Mu dem jëli ko bañ ko placé, dafa mel ne moom moo yónnee woon Keer wala Màkka wala feneen ak feneen feneen jënd fay téere. Ba ñu ko placé ba àggal, moom mi bi mu ñëwee dem ca sëñ bi yabal ko fa, mu xool ko seet ko, moom it mu bind xaayimaam ci yi nga xam ne yaakaar nañu bu ñu ko fa dollee mu baax. Sëñ bi yónni ko Maroc, mu dem jëndi ko, mi ngi nii. Ba fi mu ne tey yaakaar naa ne ci lim jàpp moom mooy mboolem li ñu soxla tey ci téere imam Malik, di ko soxla ci fiqhul maliki wala ñu di ko fiq ci fiqhul islam rek ci boppam, yaakaar naa la ca manqué bariwul, yaa manqué ndax la ca des moom bi moo ko jënd. 2 tonnes la ba mu ko tegee ci oto ba, 2 tonnes. Xam nga ni kon loolu dafa dajante ay jamono, suñu borom lu mu bëgg sabab bi lay dajale, bu ko defee loolu daal di mën a am. Kon yéen ginnaaw am ngeen tawfeex ju toll ne am ngeen ci seen wàllu bopp, ndax lii moom pour yoon wi lépp la, loola it pour yoon wi lépp la, Sëñ Muntaxa pour yoon wi lépp la. Waaye yéen li ci seen xususiya, li ci seen wàllu bopp, li ci seen tawfeex mooy jege gi mu ñëw fii jegeante ak yéen. Kon nag samay kilifa laay waxal, du ma wax ne bu leen ko sàggane, waaye na ngeen ko fonk. Baat bu génn rek na ngeen ko téye te fonk ko, te fonk bu baax a baax a baax. Ndax kat fi ñu toll nii kat xususiya bi kenn ëppaleetu leen ci, yéen waa Aliya gi kenn ëppaleetu leen ci. Ndax nag nit kenn ko dem bu ma nga xam ne ngay demee marché, bu fekkoon te yeneen dëkkandoo la amit foofu la koy sotti. Kon nag taw fi seen tawfeex la. Kon nag na ngeen ko téyewaat bu baax. Ñaan gi moom ñëpp war a ànd ñaan ci, waaye nag am ngeen ci seen xususiya daal boo xam ne am ngeen ci seen wàllu bopp. Daara ji nañu waxtaan ak nit ñi, jéem cee def yëpp taxawaay yoo xam ne daara ji aajowoo na ko, nañ ci dëkkandoo yëpp jàpp. Loolu moom dama koy wax ci télévision bi, ñëpp dégg ko, ñëpp war nañ cee am seen taxawaay bopp. Lépp loo xam ne luy wàññi coonoy daara la, luy yokk daara la, na ci ñëpp ànd maa taxaw, rawaat na ñi nga xam ne ñoo dëkk ci gox bi. Ña dëkk ci beneen gox luñ ci mën ñu def ko, waaye mën naa am àdduna dana dem ba ñoom itam jox leen seen yëf bopp. Waaye lu mën a xew na ci ñëpp taxaw ci lépp loo xam ne daara soxla na ko, dama war a mën a wàññi coono yi ndongol daara ci nga xam ne ñoo dëkk, ñëpp war ko nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Te ñu fàttaliku ne Sëñ Muntaxa ku bëgg xam-xam la, te ku ko bëgg a dimbale ci jamono moom da nga koy dimbale ci taxaw ko xam-xam ak fonk xam-xam. Kon loolu itam maa ngi koy wax bokk yëpp, di ko wax bokki dëkkandoo yëpp, di ko wax jàmbur yàlla yëpp, nga xam ne koo bëgg a dimbale da ngay koy jàppale ci xam-xam. Jàppale ci xam-xam nag, jàngale moo ci jiitu, jàng topp ci. Dëkkandoo jàmbur yàlla bu baax bu fa mën ne andi alalam ci la bokk, nga mën cee wax sa lu baax, man de ne loo mën a defar ci jàngukaay ba, loo mën a def ca ña fay nekk ci wàllu ñam mbaa ndox mbaa yére mbaa leneen, lu ca waay man rek sun borom xeebu ko te da koy gis. Kon daal mbirum xam-xam a ngoog, kii ñu ba tollool jamono foofu la teg xam-xam, foofu la noonu la fonk xam-xam, foofu la ko teg. Ndax lu dul lii lim koy toll na jamono yoo xam néew na ca doole lool, waaye nag amoon na daara yi boppam, mas sa ñàkk daara benn yoon. Mën naa fàttaliku ñi nga xam ne ñoom la jëkk a jàngal, kon yi ñu ko jëkk a jox ci àddina, sëñ Daam Jóob mooy doon jàngal ci Mbul. Ña ca topp 1970 gis naa mu formé daara mi nam joo xam ne ko jox ba si sure la fa jëkk yóbbu, mu ni ko jàngaleel foofu alxuraan. Mu ne ca loolu gannaaw bi def na xoru njóobeen daara, gannaaw bi dellu yeesalaat na daara yi Mbul. Xam naa ñu bari ñu fa jaar ñoo xamante ne jàngale nañ ko fa, Moustapha Ndiaye, Moustapha Diakhaté, Abdou Diop, mboolem mu bari ñoo xam ne ñoom jaar nañ fa di ko fi jàngaleel.
Am ñeneen ñoo xam ne jaar nañ ci Xuru Njóobeen di ko fa jàngaleel. Ba yàgg mu xëy xëy na léegi nag damaa bëgg nag daara ji, damaa bëgg géganoo ko di ko gis. Moo tax mu def ko fi Daaru Tanzil. Daaru Tanzil googee def na fa daara. Dama fa jëkk a def ci alal, nee na booba 300 000 laa am, ma defe ko ñetti baraak, ba dong ngay dëkk fa, ma bàyyi leen ñu yalwaani, waaye muy faj nag di góorgóorlu. Dem ba mu yàgg benn taalibe bu baax ñëw ne ko dama la koy tabaxal. Tabax ba sax diire na te àggul, waaye teewul ba mu demee ba àgg ba bañ àggale ca luñ mën a dëkk, dañ koo sanc di ca ci jàng, di ca dëkk, dëkk ca di ci jàng. Boo demoon tey jii, moom mais ci jàngalekat yi la bokk, Bachirou mais sama doom, waaye ci jàngalekat yi la bokk, te la ëpp ci lam jàng fa la ko jànge. Moom mais sama doomu sëñ Abdou Hakim la tudd, foofu la jàngaleem jàng, te ñoom xam na oustaz mi xam na seen tolluwaay. Kon daara ja defe naa ne bu demee ba génne ay borom xam-xam, macha Allah, te kenn ñi leen doon jàngal ña nga fa, man daa sax nga fa di jàngalekat boo xam ne moom mi moo leen formé, moo jàng te ba nga fa di jàngale ba léegi, bañ ñu fekk ko fa ñoom di jàng, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, macha Allah. Gone yee nekk Maroc, gone yee nekk feneen, ñoom ñëpp ña nga fa tey, foofu dañ jànge. Kon loolu moo wax ci bëgg xam-xam ak nangu caa sonn, nangu caa def alalam, loolu moom dafa amul limite, amul fenn fu mu ko limite. Kon daal ci gàttal, sëñ Abdou Lahad, maa ngi lay ndokkeel bu baax, maa ngi lay ndokkeel ci jëf ju am solo ji, la ndokkeel it sa taxawaay, la nopp gi sa taxawaay weeru koor gi, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay koori koori koor ba yëpp yëpp mel ni baa mu dàq ko. Li sëñ bi yéene ci yow, Yàlla na ko Yàlla mottali. Te xam naa ne dafa naa njort boo bañ te gaawtu, damay wax ne moo ëpp doole la nga yéene ci sa bopp, moo bañ doon a gaawtu, loolu laay wax. Kon lépp li nga xam ne yéene na ko ak naal yi, Yàlla na ko Yàlla mottali. Yéen itam ngeen gën a taxaw bu baax, gën a taxaw bu baax ci daara ji ak dëkkandoo yi, soññ leen taxaw ci ak taxawi ci soññee ci taxawaay bi, di la ñaanal rek suñu borom àggale yéen yi ci barke Sëñ Tuubaa, di feddali it kóllëre gi. Li ngay wax nii ci man mu xeebu mi du dara, damaa wax li ma gis, li nga xam ne moo ci am rek tuuti, mooy nit ku ne sa jikko moo la tooñ. Waaw, sama bëgg-bëgg la nag man, xam-xam moom sama bëgg-bëgg la, donte awma ko, sama bëgg-bëgg la. Looloo tax awma ci sago. Ba ma gisee nit koo xamante ne xam naa ne am na xam-xam, du ma ci am sago. Loolu rek moo ci dolliku, waaye loolu lépp ne taxul ma wax ci lu bokkut ak li nekk. Te ñoom ñiit xam nañ ko, xam nañu ne bu ñu mosee xam nañu ko, xam nañ ne mboolem lu ma wax sëñ bi ci xam-xamam, wax ko ko ci ak imaam Malikam, xam nañ ne lu wér la. Yéen ñi ko mos barki démb jaa xam ngeen ko. Kon nag loolu amul daal lu ma ci wax, di sàkku ñaan, tey ñaan rek suñu borom mottali ko, suñu borom mottali ko. Ba ni sëñ Tuubaa xam naa ne dafa bëggoon lool xam-xam yaatu ci biir Sénégal, ndax moom ba mu ko waree wuti daf ko wuti ci wuteen wu nekk luy tax mu am ko rek wute na ko ci. Naka noonu bi mu wut tasawuf tey wut lu wérit fu ne wut na ko fi. Kon moom yitteem da ko mayoon lépp, moo taxoon mu am ca lu kenn amut, ndax da koo jaraloo nit lu mu jaralul kenn. Looloo tax nag kon bu ñu dundee ci jamono ju mel nii itam, loolu rek mooy li war a wéy. Kon nag kenn ku nekk ci ñun da ca góorgóorlu wéy ca bu baax a baax, def ca kem kàttanam, nam ko maneeg lam ca mënul mu di ko jéem, lam ca mën mu di ko def. Waaw, bu ñu ko defee itam Yàlla dana dimbale bu baax a baax a baax. Taxawaayu sëñ Tuubaa boobee moom la sëñ bi taxawoon, moom la sëñ Muntaxa mi taxaw. Loolu moo waral université bii muy sémb keroog ba nga xamante ne Yàlla def na mu jiite yoon wi it, Day jëkk a wax mooy daara ji moom na taxaw. Fekk na lépp lu mu man, lu mu ci xam masa xam mi ngi ko ci wax, lu mu ci masa man mi ngi ko ci def. Waaye dafa daal di wax ne daara ji moom lu mën a xew na daal di taxaw. Mu di ci sonn nag, du alal jum denc gum, du lenn, waaye yéene ak pas-pas moo ko tàmbale. Waaye yàlla na ko yàlla eggale. Ñëpp ngeen xam ne ko noonu. Sant nañ bu baax, sama xol set na guy. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Daf ci ni muy doxee. Xam naa ni neexu ko moom. Li tax neexu ko moom, xalaatam ci université bi mooy ñu defa ñu tàmbalee def ko mbaar, jàngale mi tàmbali. Moom loolu moom masa doon xalaatam. Waaw, di xaari tabax di pare, ñuy doog a tàmbali, moom musta gis loolu. Waaw, naa maxlubun alal amri, waaye nag bu doon sagoom la moom, njàng mi tàmbali na ci bis bañ ko déclaré. Waaw, moom na njàng mi tàmbali rek, ndax dafa am idée wu ni njàngum université du ay tabax. Waaw, qualité am njàng la ak niveau am njàng. Moom na nit ñu nañu taxawal niveau boobu, donte ci ay mbaar la sax nag, wala ñu baas di ko taxawal ba tabax bu paree ñu doog a dugg ci tabax yi. Moom ba tey loolu lay xeex boobu ba tey, donte nag mi kii loolu moom loolu rek moom ba tey ci loolu la nekk. Ok, sëñ bi yow tamit, sëñ Xaadim Mbàkke.
Kaddu yi sant rek, ndax ni ngeen ko waxee moom, toujours man dama ci waxtaan ak sëñ Thierno. Man tam gis gone yi ni mu leen formé ak ni mu nangoo sonne ci njàng, lu ci bari mu ne ci Abdou Lahad Sané di la faral di tudd. Ñu def ko ak sant yàlla bu baax a baax, ndax Cheikh Mountakha ku ko xam xam ne li ko ñor mooy xam-xam rek. Loolu la doon ci Cheikh Madul Bachir, xam-xam la doon ci moom ak parce que daanaka lim ci jël moom dajee jël lu baree bare rek ci Cheikh Madul Bachir. Ndax maa ngi fàttaliku li ko jàng jaraloon fii ci Touba gi bi ñoom sëñ Modou Xeyri di jàngale fii ci jumaa ji ak sëñ bi Jaxate ñu de ak sëñ As tol ne jamono ñu dem ba ñi fi daan jànge njàng mi dem ba mel ne lu xaw a kii, waaye sëñ Muntaxa mujj na ñi fi nekkoon mu ne leen ku mën a ñëw Daaru Minam Sàll boo ñëwee ma yor la yoral la njël ngir njàng ma. Bari na fii gone yoo xam ne dañoo mujjoon gàddaay fii dem Daaru Minam, yaakaar naa ne fekk si woon leen foofee. Waaw, ñu jël di yot sëñ Muntaxa Daaru Minam njabootuk boppam. Benn gis ngeen sëñ Xalil, ñoom ñoo ñuy wax sëñ Xalil surtout sëñ Saliou boobu, ñooñu ñëpp bu ñu demee ba fii njàng mi sox ñëpp foofu lan dem yeggale ji lépp nag. Sëñ Muntaxa loolu jaral ko moom lépp ma ngoog mooy loolu. Kon nag bu nu doxee ba yëf yi yegsi fii, kon day mel ne kon yëf yi dundaat na te Tuubaa lii la laaj, ci lii la ko sun borom ji. Li ma benn bis maa ngi koy nettali sëñ Muntaxa, li ma yéem Cheikh Amadou Bachir ci xam-xam, maa ngi la koy nettali benn bis. Liggéey yi nii liggéey nii, damaa am genn góoru comptable, góor goo xam ne nii expert comptable la, day certifié yi nii def, nga xam ne da nga leen a war a fay xaalis bu bari pour ñu door ci kase signal la ko. Góor gi ñuy waxtaan mu tudd Isaaxa, mu ne ma yow foo bokk ci yoon ci kër sëñ Tuubaa? Ma koy wax ba ne ko am na ci wet goo xam ne Cheikh Amadou Bachir la. Mu ne ma waaw, man sëñ Basiru moom dama ko bëgg te xaw ma ko. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma sama sëriñ El Hadj Abdou Aziz Sy pour man moo ëpp xam-xam ci Sénégal, moo ëpp xam-xam ci Sénégal, loolu laa jàppoon. Waaye ñu toog benn bis am ko indi benn téere di ko laaj benn masala. Nee na El Hadj Abdou ne ko bàyyil ba suba boo ñëwee ma tontu la ci. Nee na bi mu ñëwee El Hadj Abdou ne ko ah man de xawma ko, masala bi daal seet naa ko seet, waaye kenn laa yaakaar ne demal nga seetu ko, muy Cheikh Amadou Bachir, doomi Sëñ Tuubaa ju ñuy wax Cheikh Amadou Bachir, demal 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 nga boo demee nga laaj ko ko, moom xëy na dana la ko mën a leeral. Xam nga loolu lu rëy la. Léegi nag moom ca loola la bëgg sëñ Basiru. Góor gi nee na ba léegi gisu ko, ba fi mu toll mi ngi may ñaan ne ma dafa bëgg a ñëw siyaare si sëñ Muntaxa. Wallaahi góor gi mi ngi ci 80 jege na 80 ans fi mu toll nii. Nee na nag man El Hadj Abdou ku ko mën a ëpp xam-xam ba mu naan dama seeti kooku moom ginnaaw gisuma ko, naa gis doomam. Waaw, xam nga loolu yéeme la, danaa la ko indi sëñ bi, góor gaa ngi Ndakaaru da ñaan naa yàlla indi ko fi. Kon nag dañ ciy santaat yàlla bu baax a baax a baax, ndax lii daal lu ko gën a rëy amut. Ci delloo njukkal nag sëñ Thierno mi yàlla jaarale Abdoulaye Sané ci moom. Waaw, ndax loolu lu rëy la, ndam la, ndam lu mag la, ndax sëñ bi tim bu amul woon ñu koy dimbali ci suuf Mën naa am moom amul jotug nag léegi di dem di wëri. Waaw, lin man rek mooy mu am ay ambassadeurs yoo xam ne nii bu nu gisee lu baax lu jëriñoo ni indil ko ko. Kon nag ñu ngi sant Yàlla, di ko ñaanal moom Yàlla bàyyi ko fi suñ kanam ba naal yëpp yegg yegg ni ko sëñ bi waxee rek, dundug mu'jiza daal, dundug mu'jiza daal lañ koy ñaanal. Waaw, di ñaanal sëñ Thierno barkeb Cheikh Ramadan. Xam naa tafsir bi nag moom bu dee am nay kaset.
Am na maag moom ay jataay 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 ci biir koor gi yoo xam ne bu ci ne ci xam-xam lañ doon wax ba koor gi jeex. Bokk na ci lañ doon wax xam-xam bi soxlaas na ko fii Sénégal, soxla soo xam ne wërta xaar ay tabax, dañ cee war a daal di jublu. Loolu ñaari yëf rek laa ci leeral, laa ci nettali. Benn bi, Cheikh Ahmad Tidiane dafa wax ne moom mii Cheikh Ahmad Tidiane Tiwaawan ne benn tubaab da ne dafay laaj benn, day waxtaan ba waxtaan benn tubaab ci wàllu xam-xam. Mais mu ne ko: "Foo yow foo jànge tubaab?" Mu ne ko: "Man." Waaw, mu ne ko: "Ca ron Dakar ga ca Tiwaawan, ron Dakar ga ca pencum Tiwaawan laa ko jàng." Kon jàng volonté la ak lu ñuy bëgg. Gannaaw boo amee jàngalekat, yow sa bopp nga am volonté, waaye du ay bâtiment. Loolu dafa am solo. Kay bi ñu ubbee daara ji bi ñu ko jëkkee ubbi bu njëkk ba, c'est-à-dire dafa laaj ne lu ñu fay jànge, nuñ fay jànge. Ñu wax ko, mu ne: "Ah, loolu moom jaroon na boobu, maanaam lu mel ne investissement, ndax jaroon na loolu." Kon lu mel noonu, loolu ma waaw mënees na koo def. Xanaa loolu de mëneesoon na koo def ci mbaarum gattax sax. Kon dafa am loo xam ne dëgg la, jamono bu moderne fa nga moderniser ko, waaye nag xam-xam moom warta xaar fenn bâtiment. Boo ko xaaree rek ndax xanaa xëy loo ko nit ñi, ndax nit ñi itam comme jamono ji nit ñi moderne nañ lu ëpp, bëgg nañ lu rafet, bëgg nañu lu civilisé. Waaw, waaye xam-xam moom ñi ko fi indi bañ miin ko ba bëgg ko di ko wuti, jàngewuñ ko yoon ci ay tabax.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.